Musuma waat si làmb. Làmb ji damay waat. Barki Seydina Mohamed, dinaa ko daan jël bu rëy.
Ada Fass, yow wax bi lay déranger. Ma lay linjaa te yow tapet nga. Lamb ji daw kaso moo la ci dugal. Mais naa la duma ba nga
Seen mafia, seen làmb ja rëy. Ay daaw laa ko ngeen yéen ñëpp. Barke alxuraanul karim. Coly Faye 2, Basirou Fall, dinaa la duma daan la.
Ada Fass, yow tapet nga, naa la linjaa.
Le 26 juin ca Arène nationale, Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass. Mbokk yi, lamb ji pay per view lay nekk, mën ngeen ko seetaanee ci seen affiche.com. Gars yi, maa ngi leen di siyaare.
Ñoo ngi delloo siyaar.
Naka waar?
Sant Sëñ Tuubaa.
Depuis kañ ba ban heure ngeen ñëw tey?
Ñun fii lañ fanaan.
Fi ngeen fanaan pour lan? Pour jàpp Coly Faye 2 defaral ko ñibbi?
Non, pare nañ ak moom bu yàgg.
Pare koo bëreegul.
Mooy yàgg na, pare nañ ak moom. Ñoom bàyyi la ñuy wax rek.
Naka ngeen gisee Ada?
Si forme.
Mais est-ce que ni muy communiqué wee noonu lay bëree?
Non, tey di ngeen si xam dara, bàyyi ba ñu dem, bu ñu demee stade di ngeen xam ndax ni muy communiquer noonu la, noonu lay bëree.
Ñu bari dañ ne joxul Coly Faye numéro 2 cër, te ku mu war a jox cër.
Non, jox na ko cër, jox na ko cër, mais bañ dem stade rek, incha Allah.
Supporters yi, loolu leen di ñaaxi?
Non, non à la violence. Boo ñu xoolee nu ñu correcté nii, xool ñu, sol ñu plastique, xool ñu rek, ndax dañ doon dund ay li ñuy wax. Non, ñun benn la rek, ñun Sénégal la, amul banlieue, amul Dakar, amul, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Mais dama ne li ñuy wax ñoom, xool ko si ñun ndax di nga ko gis si ñun.
Jàmbaar, nee nañ dañ leen di linjaare.
Oui, jaajëf. Ah gaan, maa ngi jégalu rek.
Abakara.
Oui, jaajëf yaaram, ñu ngi ziar bu baax.
Coly Faye neen da leen di linjaa, mënoo leen koo bañ.
Waaw, mais moom loolu am na ci droit. Xam nga dañoo nekk ci pays boo xam ne moom lu neex waay wax, loolu kenn du ki daa kenn du si tëj kenn. Waaw, mais noonu la demee nag, wax ak tontu la rek, waaw.
Ada Fass démb ak tey, noo ko gisee?
Non, bu ne démb ak tey, Ada Fass toujours kay wax. Ada Fass nekkul démb ak tey, waaw, moom chaque jour.
Lamb ji dépassé wu.
Non, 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 gisuma loolu wax dëgg yàlla. Ada moom dëgg yàlla xel dal na quoi. Dañuy ñaan sunu saa borom nag, xam nga, kattanal ko rek, may ñu wér, ñu dem sunu borom may ñu ndam lu kawe sunu njortu. Leen li may lancé nag mooy, xam nga, waaw, gars yi fair play daal, comme ni ko grand bi waxee rek. Waaw, xam nga, jàmm du doy. Xam nga noonu la demee. Boo xoolee dëkk bi yaatu na te ndam li génnu Sénégal, mais yàlla na yàlla andi ndam li fii nag. Waaw, ñaanal doo ko gars yëpp feete ko. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Bi si mel nii, leader yi nekk ci gox yi di bëre, ban taxawaay lañ ci war a am?
Ah, mais xam sa wareef def ko, xam sa wareef def ko, xam ne moom nit bisam, te doomu aadama amul lu dul bisam. Nit ki moom boo ko jàppee lu dul bisam, boo ko jàppalewul tamit, amaana tamit, xam nga, noonu lay ànd ak yow. Ndax tamit nit ki moom tamit bu amee bis, ñëpp gis nga taxawaay ko, taxawaay bu am solo. Tamit yow boo amee sa bis tamit, noonu la ciy taqe daal. Te Ada day nit boo xamante ne moom noonu la mel, nit bu généreux la, xam nga, taayalul ci lenn, xam nga. Non, moom nice, moom gain, moom mooy loolu. Ada daal gain. Waaw, dañoo féete ak moom, moo tax xam nga duñ mën a wax ci moom, mais boo ñu laajoon tamit ci leneen moom dinañ ci wax, mais Ada moom nice gain, billaahi nice.
Tey bis bi la la laaj ci moom, ñëw teey wala ñëw wane lam daan wane rek dem?
Waaw, moom de li biir nañu de, Ada moo ñu gën a xam li muy def. Ñun loolu biir nañu, mais teewul ñu tamit tey bi ñu koy dolli rek mooy teey dal, xam nga, te saa su ne waaw loolu lay wane daal. Ada moom amuñu biir géew moom, amuñu si leen luñ soo xamante ne luñ ciy xalaat la daal, wala sikk sàkk ak yooyu noonu. Waaw, loolu moom.
Jàmbaar, di bëre koo xamante ne nii moo la jiitu ci làmb, ñëpp ne dalaa may sens, lan moo la war ci bés boobu?
Waaw, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, li nga wax moom dëgg la, bëre koo xamante ne moo la jiitu ci làmb dëgg la, mais booy bi dafa nekk mbër boo xamante ne jiitu ko ci làmb sax, maanaam du benn avantage bu du benn kii boo xamante ne kii la ci moom daal. Ndax booy bi dafa aada, dafa tarbiyu ba làmb, aada dafa tarbiyu làmb. Man aada, barki Serigne Saliou Mbacké, bu xëyoon doon roi des arènes du ma bett.
Lan?
Parce que loolu noonu dafa nekk ci moom ba muy nekk ndaw. Ñu doon ànd ay màggal Touba, muy dem toog ci ay xabaru, ñun ñuy ñaan leneen, moom muy ñaan yàlla naa doon roi des arènes. Kon loolu noonu bu donee ci moom, aada làmb dafa bëre, dafa judd ci moom. Ñun yàgg nañ, ñun ak moom ñoo ànd ba ñuy nekk ba âge. Làmb dafa judd ci moom. Aada waneegul dara. Ay Coly Faye 2 yi nii jaar yoon bu ñu war a jàll rek. Ay Coly Faye 2 ñii mënuñu téye aada ci làmb. Coly Faye dafa juum parce que dafa fekk koo xamante ne Ndakaaru moo ko yaakaar, mbëru dëkk nga dugg ci moom, mbëru àdduna. Aada Sénégal la, nekkatul aada Ndakaaru, ndax ñëpp koy bëggee fu nekk. Barki Serigne Saliou Mbacké, di ñaan tey yàlla nañu sunu borom suturaal, ndax dañ ko soxla tey ndam li. Yàlla nañu su borom suturaal. Gis nañ lépp, mais sëñ Fallou yàlla baax na, yàlla nañu suñu borom suturaal ci barki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Yàlla nañu suñu borom suturaal tey.
Aada Sénégal la, yaa ko wax.
Mu nekk nit boo xamante ne xale la, mais dafay drainer ful boobu. Loolu nit ñaaxee tey pour ñu ñëw stade.
Waa, ñu dal rek, nañ dal. Ñun ku ñu xam, comme ni ko Philibert waxee, ki toog fi léegi léegi, boo ñu xoolee rek xam ne ñun suñuy kanam benn kanamu ñàkk fayda nekku ci. Ñun fii ñu fi nekk ñëpp ay responsable lañ. Ñun am na loo xamante ne daf ñu war quoi. Lii làmb rek la, dañuy dem ci jàmm, mobiliser ci jàmm. Kaar yaa ngi ñëw léegi léegi, xale yi, parce que boo xoolee démb, man sama yaram dafa daw fii. Boo xoolee xale yi ndaw yi rek ñoo jënd ticket yi.
Surtout guddi gi.
Waaw, ñun dinañ maximum mobilisation, lépp lu ñu mën def, ñun pare nañ ci bépp boor balaa sécurité yi, nu mu tuddati, force de l'ordre yi di ñëw di indi seen équipement ak yooyu noonu. Ñun pare nañ lépp lu ñu war a pare pour ñëw sécuriser ñun ñu ñu àndal ba pare, sécuriser ñun ñu ñu àndal. Waaw, yàlla.
Coach kii moo waajal booy bi boobu ba léegi, mu rese ko ay heure pour booy bi war a wane li nga ko waaj, li nga ko waajal. Naka ngeen waaj?
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, yéen ñi ma tàllal seen micro, ma war a wax ak yéen. Man maa ngi tudd El Hadj Koundoul, juddoo rue Sandiniéry, angle Paul Hall, yaro Fass, yàgg fi lool parce que en 1960 laa ñëw Fass. Kon lu bëri fekkee naa ko. Te kii ma yore ni tey muy Ada Fass, ci ñi ko ngénte ci laa bokk. Maa njëkk a taxaw na ko: "Aada." Mu ne ma ne ko: "Mbër ngay doon ëllëg, toogal fii nga téye cumukaay yi, bu benn tubéy wala benn morceau réeree dama lay rey." Boobu lu tuut tànk la, xalaatul woon na dana doon mbër, mais sama kàddu màggal na ko màggaay boo xam ne ba mu ko doonee dama ko xool na ko lu ma la waxoon. Ki nga xam ne moom ci boppam moo daan entraîné ak moom, di magam, nekk suma adjoint, moom ci jëm boppam ba mu bëreeg Aada, Aada daan ko, dafa tourné ne ko: "Aada, mbër ngay doon." Kon magam la, parce que Modou moo nekkoon suma adjoint, mais nag ci écurie bi la nekkoon, ma di ko entraîné, mu nekk mbër. Ba mu ñëwee aussi dama ne ko: "Booy." Mu ne ma: "Noo El Hadj." Mu ne ma: "Xale bii daan ma tey." Mu ne ma: "Muy Aada, mbër lay doon." Ma ne ko: "Effectivement." Loolu baat boobu lu ma yàgg a wax la te mu ngi ci suñu kanam, booy bi mbër lay doon. Kon Aada, ci ni ñu ko yoree, ci discipline lañ ko yoree. Li ko topp ni yëpp lu mu moom la, parce que daf ko joxe muy cër boo xam ne daf ñu ko jox ñun ñii baayam di ay entraîneur am encore, muy cër boo xam ne kenn weddiwul ne jox nañu cër. Ba mu ñëwee def na ma: "Papa." Mu ne ma: "Dama bëgg." Keroog bi ko Onde le Fou daanee, fekk ma yore écurie Bada Dione, ci laa jógee écurie Bada Dione ñëw xam ne lii mooy wax ak moom maa ko moom, muy écurie Fass Benno. Ci laa ne ko danaa ñëw dellowaat buum gi ci mbooy gi. Mu bëreeg Bébé Bismi, ma entraîné ko, mu ñëw jaar fi ma ko bëggoon. Mu ñëw bëree encore ak Tafa Mbër. Ma ne Pambay, mu naa ma ne ko: "Dugg nga foo xam ne de boo ko xamoon danga ma gën a xoolaat. Man doomu Jolof laa. Modou Lo ci boppam munul ñàkk a bëre te ñëwul Jolof ci sama dëkk, ñaan ñu ñaanal ko. Kon daje nga ko xam ne tey xamuloo ko, mais danaa la woon yoon wi, danaa dagg sa caaya, ñoor gi wadd, janax ji romb." Mu ne ma: "Gannaaw ëpp naa def, bul dagg sama caaya." Caaya jooju ma ko doon wax ne ko danaa ko dagg, mooy jël bu rafet lay doon. Ba mu bëreeg Tafa Mbër ko dóor mu daanu. Dóor bi Ada dafa baax sax accompagner ko, mais dafa waaw dóor plaquage, mais dafa naroon daanu. On kii ñëw, nu mu tuddati, Jokkel. Ma ñëw ne ko suma rek, mu ne xool nga ma, mu ne ma ne ko: "Daanu nga barka dem bi ma la xoolee nga xool ma ngay daanu." Bii nag dafa doon loo xam ni fa ñu jëmale suñu xel ak suñu xalaat, muy xalaat bu sell ci ñun. Duma ci sori, damay ñaan suma doom, yàlla na ko yàlla may ndam, parce que doomu Fass yëpp a ngi toog, kenn nelawatul ngir Ada Fass. Yàlla muy maye ndam nag, yàlla na ko jox ci barke yonent bi.
Mais ñu bëri dañu ne ci gis-gis ni ñu bëri dañ naan Coly Faye moo ëpp doole Ada Fass.
Psychologue Ci fii la doole, fii la ci xel, doole ci bopp la, mais du ci yaram, du ci dëgërlaay, du ci wane loo xam ne da ngay wan pour ñu gis la. Xel mooy dund, te Aada am na xel ngir day dégg te day gis, te lu ñu ko wax da koy appliquer.
Di bëre koo xamante ne ni tamit ñenn ñi jàpp nañu yéen a niroo stratégie de combat, da ngeen di dóor ñaari ko daw song.
Li ñu mën duñ ko wax, kon mu jëlee ci xam-xam. Ñi ko yore nañ ko wutal xam-xam, mais ñun li ñu moom dañ koy jox suñu doom.
Tey ngeen ko doon tey loo koy ñaaxee ci bés bi?
Ñaax.
Dayoo bés bi ni mu toll.
Ñaax bi bés mënul gën a rëy que juddoom. Àdd ba mu juddoo la rëy. Kon yenn bés yëpp lañ koy jàppee ni yenn bés yi rek. Dañuy ñaan suñu borom ca na ma ko daan ñaanee mu dima ko may, maa ngi koy dolliwaat ñaan. Billaahi wallaahi wa taalaay, lépp lu waaye di yéen a Aada, yéeneel ko jàmm, yéeneel ko, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Merci beaucoup.
Grand Djily Mbaye, yow takk nga sër ci écurie Fass.
Nii kii ngay gis nii muy Djily Mbaye, suma jarbaat la, suma rakk la, suma xarit la, suma doom la encore. Moom laa jël jox ko directeur technique bi ngir lan? Xoolul écurie Fass benn Fass Benno wala écurie Fass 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 la rek. Ci laa na ko ñëwal parce que lii yaa ko moom, ñëwal nga jël ko.
Grand bi, taxawaay Ada Fass ci làmb, ban mbër la la jox mu mus a nekk Fass?
Waaw booy, gannaaw bu ñu santee Yàlla rek, juddu Seydina Muhammad, dañuy sant suñuy waajur di sant waa Fass, di wax ni Yàlla nañ Yàlla defal ndam tey combat bi nga xamante ni mais combat bu ñu jublu nii, parce que ndam li yitteel nañu lool. Boo xoolee jotaay bi rek nga xamante ni ndam li soxla nañ ko lool ko, ñaan Yàlla nag mu may ñu ko. Waaw, Ada nag moom li may wax rek quoi, moom boo koy xoolee si mbër yi fi nekkoon si Fass démb wala bërki démb, donc ku nekk nga mën nga ko fëtale, ku nekk mën nga ko fëtale Mbaye Gueye. Mbaye Gueye dana may jox fekkee ma jamono Mbaye Gueye nag, mais bu ma xoolee Mbaye Gueye xool Ada rek mu dana may jox si jom, si bëgg li muy def, si bëgg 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 ndam ak waaw lépp si lépp foo xalaat rek, si loo xalaat rek nat weesu na ko. Mbaye Gueye rek damay jox. Mbaye Gueye nag moom mooy symbole.
En tant que xale bu toll fii ci làmb, ñu mën a tuddee combat bi combat de déclenchement. Yow tolloon nga ci, keneen ak keneen tolloon na ci. Boo ko doon conseillé tey, loo koy conseillé ci bés bi?
Waaw, mooy daanaka li grand El Hadj wax rek. Xam nga moom El Hadj moom lu mu wax rek daanaka moom li ma bëggoon wax yëpp moom wax na ko. Sax xam nga li may wax sax, ñaan Yàlla may ñu ndam rek, waaw.
Supporters yi tamit doon ay xale comme moom di ñëw ci biir stade. Fan yi ñu ràññee ay violence wala ay accident ci biir stade ba am ku ciy ñàkk bakkanam. Lan ngeen ñi ñaaxee xale yi?
Waaw, loolu ma bàyyi grand El Hadj wax si.
Loolu bokk na ci li ma gën a yittewoo, parce que sport de violence, dañ ne sport ne violence, te sport bu ñu koy def pour rassemblement la ak fo ak ree. Kon li ci booy yi bëgg a boole yëpp bokkul ci cadre sport. Képp ku nag koo xam ne nee nga écurie Fass Benno nga bokk, li Aada bind ne non violence, na booy yi appliquer loolu, parce que loolu la soxla moom, te loolu laa soxla man en tant que entraîneur. Bëgguma ko xeex, bëgguma ko xuloo, bëgguma ko jël yëfi jàmbur, bëgguma koy tooñ, parce que discipline lañ wax, te discipline dafa ëmb lépp. Kon nag nañu sant suñu borom. Booy yi nañuy ñaan Yàlla, ñun ñi nga xam ne ñoo leen encadré, ñu déggul ñu ci liñ bëgg quoi.
Kon ñu joxante rendez-vous ci kanam.
Waaw, maa la wax loolu.
Incha Allah kontaan nañu si yéen nag, parce que vraiment seen taxawaay rafet na, et puis lii day encouragé mbër. Waaw, yéen a ngi wane vraiment ni mbër war a comporté woo, et c'est important tamit quoi. Di leen ñaaxaar rek ngeen gën a yokk liggéey bi rek. Waaw, am na solo.
Ñaanal Ada Fass rek Yàlla may ko ndam. Champion la, Yàlla ko Yàlla may ndam, musal ko si cat ak làmmiñ ak ndog. Champion lay doon incha Allah, roi des arènes.
Ñëw ko mbër bu mag war te bu ki ngeen bëre moo leen jiitu ci làmb de.
Waaw, loolu dëgg la. Vraiment dañ koy encore félicité ci loolu quoi, avant tout d'abord, parce que moom man mën na ni du bëre ak Ada Fass, mais comme gis na ni boobu def na ay preuve mu jël ko, loolu dañ ko ciy félicité. Mais nag dañu may chance, comme dañu may chance nag, dañuy ñëw pour confirmer rek, pour confirmer, pour nekk dem ci beneen level vraiment, parce que Ada Fass ñu ngi koy séntu ci beneen level quoi ci làmb, parce que nag ñëwul ci làmb pour mbiloo mbaaloo, dafa ñëw ci làmb pour nekk champion, te loolu la gëm, te ñu koy encadré aussi loolu lañ gëm.
Kon tey dañuy ñëw rek pour confirmer ci kàttanu Yàlla. Dina gaaw, dina neex, incha Allah.
Dina gaaw. D'habitude moom seen combat dafay faral di gaaw, mais moom da koy cons de.
Waaw, mais ñun pare nañ lépp nag, pare nañ lépp. Xam nga Ada moom musul bëri une minute, musul am avertissement ci làmb, musul arrêté ci làmb. C'est-à-dire kon kooku combat am mën na ni du yeex quoi, du yeex. Mais pare nañ pour mu gaaw, pare nañ pour mu yeex, wax dëgg Yàlla. Lu mu indi rek fekk ko fi.
Xaw ma ndax yëg ngeen ko, xaw ma ndax yëgu leen ko, ñoom ñëpp jàpp nañu ne tey ngemb ngeen di bëree.
Non, ngemb Ada, xam nga Ada secret mooy entraînement. Xam nga mbër moom bu fekkee da ngay entraîné ba pare fonk say entraînement, yemaloo ko ak dara, parce que nag nañu waxante dëgg, lamb moom base bi mooy entraînement la, mën a bëri avant tout d'abord. Ay ngemb yooyu yëpp doog a ñëw. Moom nag day entraîné bu entraîné, xam nga kuy liggéey ak ku liggéey mënu ñoo yem. Tey jii bu fekkee man damay entraîné, yow entraîné woo, su ma jàppee day jeex. C'est que nag gaawaay boobu la gars yi yaakaar ne ay ngemb la ak yu demee noonu, mais secret bi entraînement kese la. Ñaan nag bien vrai que ni ci làmb la bokk quoi, ku nekk da ngay ñaan parce que nit ñi dañuy ñëw di la seetaan, ku nekk di la xool, te loolu nit kese, xanaa nit kese sax mënu loolu, il faut que nga ñaanlu. Mais ngemb moom daanul mbër quoi, xam-xam mooy daan mbër ak doole.
Kon ñu daje arène nationale ci kanam.
Ci kàttanu Yàlla waaw, incha Allah waaw.
Bismillah.
Bi mooy ban mafia?
Bi mooy mafia magu Ada Fass.
Magu Ada Fass.
Waaw, barki seer.
Waañ ñeen den di linjaade.
Non, maanaam waa ji li muy wax dañ ko dee quoi. Instant bi nii zéro pression, barki Seexul Xaddim. Wóor na.
Zéro pression ci ku la jiitu ci làmb ëpp la victoire.
Loolu dara, maanaam nit ki mën na la jiitu si làmb ëpp la ay victoire, mais day fekk yaa gën a bëgg a làmb, ah daa ko bëre. Maam Ada da ko gën a tarbiye si bëre quoi, si làmb, barki Seexul Xaddim. Barki Yàlla, yow waa ji du xoolal doy ñu galax ndiku, wóor na Serigne Bamba, li muy wax dañ ko dee pour mu ñëw traumatiser gars yi, sonal leen si xel, bataille psychologique, mais du tous.
Mais làmb ji fi ko gars yi teg, est-ce que foofu la?
Waaw, lamb ji
affaire banditisme ak yooyu noonu, est-ce que foofu?
Affaire banditisme, yow yaa gën a xam ni sax booy town dëgg, ah bandi fii la si xel ak si poche quoi. Mais xoolal ak booy ñëpp a sañse Ada Fass, gisoo violence, gisoo ñuy moo, gisoo ñu mandi, xam nga dañuy zibile nice. Mais nag ñun doomu Fass, ñun duñu agressé, xam nga ñun agressif ñu, mais tamit boo bëggee teg ñu pression, ñun dañ koy jaayante ak yow quoi, du ñu ay ragal nag.
Ñoom neen dañoo ñëw fii face à face ngeen leen di tegal métti.
Non, métti boobu ay booy ndaw ñoo leen doon tegal métti ah, barki Cheikhul Khadim. Kooku du ñu nag ñoom, xam nga ñu nag kan la, ñu nag Siteu, barki Cheikhul Khadim.
Déet waay, yeggagu leen de.
Lan?
Yeggagu leen de.
Xaadim Rasul laa la jiñe ni nga Ada Fass boo ko yeewoon nii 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 instant yi fi mu ne mi ngi toog, benn booy moo koy lëwalal nii, xam nga muy paas gars yi caan ndax xel bu dal. Boo demoon foofu léegi-léegi ñu may la nga gis ko, boo ko naan avance Siteu nga nii mu signé ko, barki Xaadim Rasul.
Sa waay suba ba tey mi ngi wis ay xorom.
Mais baay dañu waajal, pare nañu, barki Serigne Touba Mbacke. Di wax sax combat bi sax du combat, barki Serigne Touba Mbacke.
Combat la de.
Combat la.
Combat la de.
Man maa la wax loolu, Coly Faye bu jàkkaarloo Ada Fass du xool Ada Fass. Barki Ragalul, mais Ada baay bu xoolee Ada dina xam ne xoolal jàmbaar dëgg, barki Serigne Touba la dajal.
Coly Faye ragalul de.
Te combat bi pare nañ ko, billaay wallaay wataalaahi. Coly Faye xoolal bu xaaree sax dañuy dal si kawam, yox la jëli ko la, barki Serigne Touba Mbacke. Lamba ji dafa ñu ñor trop, lamba ji dafa ñu ñor trop daanaka. Waaw, ñun pare nañu, di woo suñu yaay yi, di woo suñu papa yi, waaw, di woo waa Fass yëpp, waa Fass yëpp nañ génn, ñu ngi woo ñëpp. Waaw, ñu jàppale Ada bu baax a baax, ñu dem jëli ndam bi rek, waaw, ñëw indi ko biir Fass, barki Serigne Touba. Coly lu muy xaar dafa bëri sax, ñun gaynde la ñu yor, barki Serigne Touba Mbacke. Waaw, bu bëree daanu, waaw, bu xeexee daanu, lu mu def rek daanu, du moo Ada sax, barki Serigne Touba.
La war a Ada waa Fass, Medina, Grand Dakar, ñaari tali, HLM ñëpp booloo nekk ci ginnaawam, lan la wane?
C'est parce que moom mooy Ada Ndakaaru.
Ada Ndakaaru yaa ngi koy dégg. Waaw, instant nii waa town bi ñëpp pare nañu, barki Serigne Touba. Waa town bi ñëpp pare nañu, koñ yoo dem, waaw, boo yëpp pare nañu takk seen base.
Mais nag non violence, woote leen.
Non violence, ñun dañuy dem si jàmm, ñëw si jàmm, yox la jëli ko, jëli li ñu moom rek ñëw indi ko biir Fass.
Bu kenn damm sees si mbër bi lay ñëwaat.
Jàmm ak salaam, barki Serigne Touba, dem si jàmm, ñëw si jàmm.
Lañu barki Yàlla waa Fass xoolal.
Di woo ñëpp nag, war na Serigne Touba, gis nga booyu ndaw yi nu ñu waajalee combat bi, barki Serigne Touba Mbacke. Coly Faye day xaar lu bëri. Siteu xoolal ne ko mu waajal bu baax, Siteu instant fu mu toog tànk bi day raf, barki Serigne Bamba day yàgg mais dañuy dal ci kawam, xam na loolu waaw.
Maa ngi leen di béggee, kon ñu dajee sat.
Grand yaagatul baay.
Yaa fi ñëwaat, barki Seexul Xadim.
Pare ngeen. Ba tey gars yi ñu ngi buntu kër Ada Fass. Kii moom gars yi xàmmee nañ ko bu baax ci Ada Fass, raqam la. Maa ngi lay béggee jàmbaar.
Maa ngi lay fay, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Naka ngeen gisee mag ji tey?
Damay ree ba pare, teel a savourer victoire.
Teel a savourer loo bëreegul.
Ah Coly Faye. Du mooy téye suñu yoon sax, du moom moo ñuy téye. Billaay wallaay.
Dafa mel ni li ñu gis ni Ada Fass daf ko xaw a sous-estimé, yéen it tamit da ngeen ko xaw a sous-estimé.
Sous-estimé sax, barki alxuraan du sous-estimé. Daa fekk booy bi daa am loo xam ne daa nekk si moom te làmb dañ ko koy nangul tey muy mun bëreem, incha allahu rabbi.
Coly Faye dafa nekk mbër boo xamante ne faaw nga woon ko sañ-sañ pour mën a bëre ak moom.
Ñun dañu doon xeex, dañu doon xeex te duñ ñu fay. Kon sañ-sañ boobu mi ngi si ñun. Looloo ñu gën a dugal si làmb sax. Làmb buñ si demee bay reculer moom ñu tekk suñu ngemb. Billaay.
Bés bi lan la laaj?
Lu bëri loo xalaat rek bés bi laaj na ko. Vigilance, waaw, vif, lépp loo xalaat coin yëpp gars yi nañ pare, ñun ñoo leen gën a pare foofu, duñ leen may dara. Lu ñu pare pare nañ ko. Barki alxuraan. Làmb ji daf ñu jaral de, daf ñu jaral trop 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 trop. Làmb bi ñun dañoo xam fu mu ñu yóbbu si sunu carrière, waaw.
Lamb bi ban lamb lay représenté ci bésu Ada Fass yi?
Li mooy Balla Gaye ba muy doog a door rek, Modou Lo ba muy doog a door.
Si la déclenchement.
Déclenchement mooy sunu combat bi. Te incha allahu rabbi sunu borom dañu koy may incha allah bu soobee yàlla.
Naka ngeen fas yéene ñëwee ak naka ngeen di ñaaxee supporters yi ci bés bi?
Non, di ñaax supporters yi comme champion bi nu mu koy faral di defee rek, non à la violence, na ñëpp sangu ba rafet, sol seen t-shirt Ada Fass yu rafet, sa sol fermé, gaare seen taxi, dagg seen billet, ñëw dugg, ñu duy stade bi ba mu fees dell. 2 heures yàggatul dañuy génn, di nga gis public bu ñu nar a génnee fii. Dama ragal ne stade bi tey, xam nga gars yi dañ doon dañ koy tëj, ñun dañ koy xar. Waaw, parce que ku yéex doo dugg. Waa Caare yi ñoo xam nga ñoom dañ ne à domicile la, bu ñu reppee duñ dugg.
Yombut bëreeg waa Caaroy te duñ dugg de.
Waa Caare yi xam nga dañoo ne à domicile la, bu ñoom bu ñu reppee duñ dugg, te nee la ñu ngi ñuy xaar rond point, ñun tamit ñu ngi ñëw rond point.
Loolu mooy lan?
Dinañ fa tase, te buñ fa tasee ñoom ñooy dellu duggaat Caare rek, ñun ñu continuer dugg.
Da ngeen waaw, mais loolu moom mooy lan? Ñu ngeen di xaar rond point, xanaa demu leen stade yéen ñëpp?
Waaw, stade lañ jëm, mais rond point Pikine EDK du fa lañ ñu jox rendez-vous.
Waa Caaroy ñoo la fa jox rendez-vous.
Fa jox rendez-vous ne leen ñu ngi ñëw dellu dugalaat leen Caare, ñun ñu continuer dem stade.
Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ci violence bu amee ci kaw turbine ba ñu damm siège bi, daf ci mbër mi lay dalaat?
Non, xam nga ñun moom ku ñu xam-xamee ñu ci violence. Waaw, Ada Fass mosuñu bëri ñu ne supporter bi ñoo jël siège sànni. Di ñaax mbër yëpp comme champion nu mu koy defee, ne leen ñoom stade bi lañ am, dañ leen ko waaw sàmmal. Waaw, parce que si la ñuy suturloo. Làmb moom bu amul ñoom du ñu bëre, parce que mbëri dañoo bëri si dëkk ji te stade yi lañ am, gars yi nañ leen sàmmal seen stade bu baax a baax.
Kon ñu joxante rendez-vous 2 heures incha allah.
Incha allah rabbi di nga gis loo musta gis tey incha allah. Ada Fass bu bees tàkk, xale bi màgg na de, Coly Faye 2 te yow du yaa ñuy téye suñu yoon. Ah, ñu la ngemb ne leen ñoom ñu waaj, ñun ñu ngi ñëw tôt ou tard bu dul ren di déwén incha allah.
Musuma waat si làmb. Làmb ji damay waat, barki Seydina Mohamed dinaa ko daan jël bu rëy.
Ada Fass, yow wax bi lay déranger. Ma lay linjaa te yow tapet nga. Lamb ji daw koso moo la ci dugal. Mais naa la duma ba nga tëdd.
Seen làmb ja rëy ay daaw laa ko ngeen yéen ñëpp. Barke alxuraanul karim. Coly Faye 2 Basirou Fall dinaa la duma daan la.
Ada Fass, yow tapet nga, naa la linjaa.
Le 26 juin ca arène nationale, Coly Faye numéro 2 ak Ada Fass. Mbokk yi, lamb ji pay per view lay nekk, mën ngeen ko seetaanee ci seen affiche point.